Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, maa ngi sant suma ñaari waajur, di ñaan suma papa suuf Tuubaa ci kawam, ñaan suma yaay mu yàgg fi lool, di sant suma sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim, di wax jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee Baye Niass ala kulli xaal. Waaw, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26, particulièrement parcelle bi ma juddoo. Waaw, Teq Jël Daan la, doom parcelle bi, doom Géejawaay bi. Waaw, di nuyu waa Fass Boye, waa Thiès, waa Mbour, waa Noto, Bono, Kayar, axama ak Gambie suma yaay nekk. Di nuyu suma soxna, waaw, di nuyu suma bébé junior. Noonu la demee. Le ziar bu baax a baax yow Maatu. Waaw, di ziar Cumbu, xam nga, bébé Teex, Pambay, Tafa, Yaxya, Moussa, ñoom Fallou, xam nga. Waaw, moom may la ko quoi, du ma ko tudd, suma adversaire la, mais garaawul, Arafas numéro 2. Noonu la fa demee. Waaw, Teq Jël Daan daal, borom rakiste menacé fobeere saale waale yaale waale, am sa mburoog bër, teg sa yaa sa lapin, rey sa béy bu ndaw. Waaw, si kaa doole, si kaa dër, ragal du am tous, barki Mawlana Cheikh Ibrahim. Waaw, di waajal le 21 janvier, xam nga, di ci woo aduna. Noonu la demee, ñoo noo pare. Waaw Maatu, aduna noonu la demee, dama koy sant Yàlla rek, destin la quoi. Waaw, daan na ñëw muy neex, kon bu demee nii ñun ñoo opté woon démb ni dañuy nekk mbër, tàgguñu yaay, tàgguñu baay. Waaw, di profité ci occasion tamit di wax ni man sama côté papa ñoom bëgguñu lamb quoi, parce que ay taal-taal lañ, surtout am Cheikh Omar Foutiyou Tall la. Waaw, maam Alla woon ak maam Cheikh Omar Foutiyou ñoo bokk ndey ak baay, te maam Alla woon, xam nga, moo sanc peex ba pare dem bàyyi fu ko, moo dañoo taal muuri bunu gede borom alwaar. Waaw, di profité di nuyu sama mbokk Haalpulaar yi. Mi salminima honon bandiraɓe Haalpulaar en fof, debbo, korko, sukaaɓe, mawɗo, cukalel. Waaw, mi dañi combat fof Haalpulaar ngare wallam combat mum e Bécaye 2. Allah rokum ndam ci Allah jaɓi si, inchallah, le 21 décembre.
Ñu gis tamit booy jël adversaire, Teq am na fit. À chaque fois da ngay jël adversaire yoo xamante ne ñoo la sut, ñoo la ëpp. Lan moo ko waral?
Waaw, loolu du ci man quoi, du sama suwaa tamit. Depuis sama début carrière la. Di ñaanal sëñ Modou ñaa de passage. Waaw, Yàlla na suuf woyof ci kawam ak ñu fa fekk, yërmande ya sunu borom jur ci moom. Waaye damay sant tamit particulièrement père Modou Bey, moom presque suma combat yëpp moo ko dox, yi ma bëri sëñ Modou ñaa yëpp ba ni may duggee ci yeneen loxo promoteur yi. Waaw, loolu dama naan destin la tamit quoi. Tey mënoon naa am chance yi bëri ak sumay morom, mais booy xool tey man li mu nekk ci man boog, li may yëg di ko dégager mënul nekk sumay morom quoi. Mën nañ tolloo, mais force bi du bokk.
Maanaam fukk da ngay dégager fukk.
Voilà, comme.
Dégager fukk bi, Teq arbitre bu sifflé rek, moom yaakaar na ne ku nekk ci kanamam rek da ko war a ray mu dee.
Waaw, parce que tey ñun bi ñu nekk xale di jàng bëre, dañoo jàngee ci ay poids lourd, ku mel ni Garga Mbossé, di ko nuyu de passage, suma grand. Xam nga, ay Zos Junior nekkoon ci écurie bi, ay Mbës, ay Carlos, xam nga leen, ay Zës. Zos man maay lese bi ko njëkk a daan écurie ba. Billaay wallaay, maay.
Nga tàmm kontagal ay poids.
Voilà.
War a yow yaakaar nga poids lourd bu ñëw rek ci kanam.
Noonu la demee. Zos toog di ree, gëmu ko. Boobu mu ngi mooy bi muy damm baaraamu guy gi, gëmul jamono boobu nii man war naa ko mën daan quoi ci contact, xam nga. Waaw, sant Yàlla, taamu di bëreeg poids lourd. Man su ma bëreeg poids léger damay déranger, ma bëreeg poids lourd ci lay gën a aisé quoi. Te incha Allah le 21 dinaa ko wane.
Nga jëm ci le 21, yaa ngi Bécaye 2, préparation bi fan nga ci toll?
Waaw, préparation pare nañ instant yi, ñu ngi ci dernier réglage yi. Xam naa su ma jógee fii ci kanam écurie ba laay dem, xam nga, nekkaat ci contact yi quoi, nekk ci loxo coach yi ba keroog, xam nga.
Kon fi mu ne daal contact rek ngay def.
Contact physique naturel, jëluma amuma ay lex, jëluma ay paracétamol sax, noonu ma ko, noonu la fa demee.
Mais nan nga mën a ñëwee le 21 janvier arène nationale?
Waaw, le 21.
Teq jël bu bees wala?
Waaw, dinañ gisaat Teq bu bees ak lépp lu bees, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Waaw, nañ gisaat leneen lu bees. Bécaye man du ma sax wax parce que amul promotion. Tey mbëru troisième combat la. Bébé Teq bi su duggoon tey rek, mam bi koy topp nii, ñoom ñaar combat la. Booy bi.
Kon yow bébé Teq nga ko bàyyee.
Waa, gis nga caatu magasin kii bu jógee fii ñëw bu jóg.
Nag la, nag la.
Wala nee naa ko buun, nee naa ko buun jën la. Bu ko laajee mool yi, buun jën la, moom la ñuy wax lot, te lot noonu la neexee firit. Te incha Allah naa ko daan invité ko, xam nga, laxal ko mu coob.
Nga fiiréeral ko.
Waaw, buun noonu la neexee, lot mooy lépp. Billaay.
Balaa maa ñëwaat ci yow.
Noonu la fa demee. Ah, cumbu bébé Teq, bisimilah.
Teq ak TKD bi. Mais bébé Teq, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm. Waaw.
Préparation combat bi fan nga ci toll?
Ñun pare nañ bu yàgg.
Bécaye ngeen am.
Waaye Bécaye 2 ragalu ma ko.
Billaay wallaay talaay, kii tamit toog ragalu ko te du ko mës a ragal. Bu ko naree ragal waaye ragal féete day xañe wërsëg. Billaay wallaay talaay. Waaye Bécaye 2 xanaa du tiim di xool laaxu rabana.
Day jël si de te dina téq mi du ko tee yoonam.
Nee ko mu siggi di xool laaxu rabana.
Mu siggi xool.
Laaxu rabana.
Kon nag Bécaye, gars yi dégg ngeen dañuy wax nee na nga siggi xool laa ko ban nga koy yóbbante?
Bécaye, leen laa lay yóbbante, dañoo togg suñu maafe bëgg ndawal. Te yaa est-ce que yaa ngi may dégg, rus nañoo dugg seeraas. Yow nag bis bu bis baa suñu maafe bi force dina am ndawal ndax yow nag nga. Billaay wallaay tallaay, yow doo waaw, yow da ngaa baax, ñun alalu procureur lañ ku ñu laal laal nga laalaake.
Moom ngeen teg ci digg maafe bi.
Déggoo ma, bu jaree ñu asib ko sax dañ koy asib si diggu géew bi. Diggu géew bi mooy boolu maafe bi.
Lu mu jar daal.
Lu mu jar ñu xambu ko. Billaay wallaay, te lu mu bëgg ñu coob ko. Waaw.
Mais dégg naa yaay waaj a ñëw ci làmb.
Man su ma ñëwee si làmb, ku ma jël am nga problème.
Yaay am nañ problème kon.
Bu baax. Bàyyiwuma nit xel ku dul Yàlla. Waaw.
Yaa wax loolu.
Billaay yow.
Ayca, jaajëfal naa la.
Waaw, maa ngi lay jaajëfal yow it.
Ayca. Jàmbaar ji, nuyu naa la.
Fay naa la.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Bu baax kay.
Bu leen seen adversaire jàppee?
Kan kooku day xaar, kooku beñe la.
Bécaye mel ne.
Bécaye beñe la. Bilaay yow. Kooku buñ ko jàppee nga xam ni lu ko benke ñenkewu ko te lu ko dëba ko mookal. Woo ko kii buñ ko jàppee ba boko luñ koy def moom Yàlla rek a ko xam. Kii day xaar, du ñu ak ñoom. Bu mag xale yu ndaw yi la, suñuy rakk yi, suñuy doom yi.
Ñoom ñoo ak ñoom la.
Ñoom ak ñoom la. Kii buñ ko jàppee dañ koy gunge ba këram, dalal ko ba pare jox ko ndox bu sedd naan, ne ko seddalal soxol ba këram. Billaay yow yombul.
Day xañe wërsëg billaay wallaay.
Ragal du jéggi raay, te bu naree jéggi raay oto bu ko fëlee doo gis tus. Billaay yow.
Yax kase nga fay fekk.
Barki Baay Ñas, kooku day xaar. Billaay walaay. Maa ngi sant sama yaay, sant suñu mbër bi toog nii, yal na ko Yàlla may ndam. Billaay yow. Te combat bi bu si naree jaay suñu bakkan dañ koy jaay, parce que combat bi Géejawaay la jëm.
Lu mu jar daal jar na leen.
Jaral nañu ko.
Jar ñu jënd ko, xanaa déggoo waykat lu
Lu ko ëpp. Billaay yow. Te bu naree am sacrifice, billaay walaay, ñu sacrifice ko moom mii sax.
Moom mbër mi.
Ñoo ko dakk bëre, ñoo ko féete, ñoo ko gën a féetee xale. Te ku ñu jàpp daan ko.
Bu bis baa ku gën a féete xale, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Yaa Billaay yow. Billaay.
Dëgër këj.
Salaamaaleykum. Siyaar nañ la yaay booy. Mbaa yaa ngi am jàmm rek. Waaw, ñuy delloo bége bi. Ah, bis bi de niñ koy waajale mooy ñëw rek, xanaa dugg ci stade bi, bëre daan ñibbi. Waaw, te fu leer lañ ko teg. Bañ a yomb, ñun yaay booy, ñun bëri nañoo ku ne. Ñun maga ñu gënal xale.
Bécaye nee na moom mu ngi doog am combat bu ko neex mu bëri jéem ndax procureur lay bëral ndax da koo xam ne champion la. Bu ko daanee day mel champion la daal. Moom combat bi nee na da koo ñor.
Barki sëñ Fallou Mbacke, kooku bu ñu daanee ñun laa lay wax nekkatuñ mbër. Man maa la wax loolu. Ñun dañuy ñëw bëreek moom, jàpp ko, daan ko, dem ñibbi, jox ko ndox mu sedd mu naan.
Bu ñëwee taxaw xeex ak yéen?
Bu ñëwee taxaw xeex ak ñun, ci moom lay metti. Bu xeexee day daw. Barki borom daaru, bu xeexee day daw. Xamal ne mbër rek. Ah, ku xeex ak moom dolli woo ko. Maa la wax loolu.
Wool sa gaay.
Waaw, sama gars yi ñëw leen bokk ci affaire bi, gaan ñu jàppale suñu mbër bi tamit gaan. Ah, teew leen waaye la 21 du yomb de. Barki Serigne Saliou Mbacke. Mo bañ a yoole yoole ci kaw, yoole ci suuf. Maa la wax loolu. Bilaay walaay. Aja mbër.
Comme maire bi lu mu wax ay lakaranaat garada modèle.
Waaw.
Mais teq te le 21 arbitre sifflé génn sa diggante ak Bécaye 2.
Bécaye 2, dégg nga li mu wax keroog signature bi? Nee naa ko ngir Yàlla, maanaam ni mu signature, ni ma doon jege signature noonu ko jegee. Su ma ko jegee maanaam dañuy teel a libéré, dañuy teel a libéré yi fa nekk quoi.
Kay nee na moom dina la jege, dina la jege.
Na ñëw, li muy woote maanaam na ko def quoi. Nee daa ñëw pour xeex si, nee na bu ma xeexee na ñëw xeexal dëggal boppam, ñu suul tàng yi xeex. Bu ko neexee ñu xeex 5 minutes.
Mais bu xeexee di nga xeex ak Bécaye 2?
Yow xanaa mu at yow xanaa seetaanoo samay combat. Jéggi arrêt droite laa ko dóor, mu jébal ma boppam, ma yéeg ko ci xabal. Te kooku xool ni mu toll ak Bécaye dañoo ne ko benn. Nee naa leen am cëgin dafa yombul ko ni ma dem cëgin ndax li ma fi def bëri na. Billaahi, caatu pataal bi ngay waxal de. Caatu pataal bi ngay waxal mu jee juru ci famille bi gën a siiw. Man bàyyi bu doon dund du ma nekk mbër. Bi muy feebar la dégg maa ngi bëree mbapat ak yooyu buri commencé ma bàyyi mu sedd. Ma nekk caatam mu ñëw ne ma yaa fi def lu kenn deful li may dégg.
Affaire mbërum lamb di expliqué, xam nga, commencé teg yoo xam ne tey jii, xam nga, amaana fu mag yi ko man doomu mag laa quoi. Naa ma tey jigéen lu mu bon bon war a mën a jur mbëggum lamb, commencé, xam nga, mën na jur mbërum lamb quoi, dama ci génnee. Waaw, noonu la fa demee, billaay wallaay. Yéen ñëpp xoolal sareet yi rek, sareet yi ba arène nationale, ñun dañuy dox dugg arène nationale, ñu ngi nii ci buntu bi. Noonu la fa demee, yaa may dégg. Ñëw dégg yooyu, mujj gi man su ma jëlee tournoi damay ñëw jaay affaire yi, yëkkati benn junni, xam ne Sprite la gënoon bëgg, te yoroon na xaalis parce que ba nga doon liggéeyee ba ni mu tëddee mu ngi fay ko passion am. Mais daa am benn sob bu nekkoon suma gaale tey, sunu kër ak Amadou Ba benn kër moo dox suñu diggante, moo la ko tey pour nga xamee loolu. Mais man maay Baye Fallou Baye Niass, man góor Yàlla la, man fi mu gën a méttee fa laay dugg. Du ma gis ay naaj di dem ci ay ventilateur wala clim. Dégg nga li ma la, man fi laa tourné sax laayal gars yi, du ma tëdd ci kalu seet yi. Iya, ma ca kalu booba ca kaar ba laay nekk. Barki Seydina Maam, daa may dégg. Léegi paa bi may def noonu def noonu ba Yàlla dogal tey ji suñu borom jël ko quoi. Xam la waaw, tey suma yaay bëgg na lamb, te tey xam nga maa ngi ciy dund ak sama mère ak suma képp ku yaakaar ci man. Man objectif boobu la am quoi. Su ma Yàlla na mee may ci lamb te du ma ko bokk doomu aadama, kon Yàlla ma suma borom may, Yàlla suma carrière fay. Xam la tey bëri na fi mbërëm ne ñu teg ay ñu ne série de victoire di daan di dem, mais kañ nga leen gëj a dégg? Bu ñu bëree mën nañ toog 2 3 ans duñu bëri. Man day Yàlla dimbali na ma, chaque année naa bëri, même bu dee deux combats. Waaw, kon doomu aadama tey li ne li feeñ ci li fees si xol day feeñ ci kanam, feeñ ci jëf. Waaw, ñun nii la ñu yoree quoi, ay Baay Faal lañu, amuñu dara lu ñuy maanaam lu ñuy wane quoi ci doomu aadama wala lu ñuy jaay doomu aadama. Mais leen lañ mën a jaay doomu aadama muy gaynde si biir géew. Barki Seydina Muhammad, soo ma fekkee sama koñ fii nii, xaru nga fii fekk xaru yar, mais ci biir géew attention. Waaw, li pas attention, ma commandement officier n'est pas peur, droite à gauche, droite à gauche maa ko moom, bët ak baxan sore wuñu, foo yëngu ma ti mbax la ko fa. Man dama koy ñaan mu taxaw dëggal boppam rek, kese laa ko sant kese. Bon, waaw, moom xew bi na ñëw maquillage wu, xam nga, ñu poudre ko, xam nga, waaw, muur ko, jébal ko. Bari Seydina. Déggoo, du ma déranger bu booy bi, déggoo ma, déggoo, nee naa ko bu taxawee naa ko duma ba mu jé ba ci ginnaaw sabar, ba ci ginnaaw sabar leen jéggi yéen. Dama koy duma ba mu jéggi leen yéen journaliste yi, ngir dem ci journaliste yi, dem ci kii boog, dem ci tëkkat sabar yi.
Bécaye 2 du moo kii, Bécaye 2 maa moom la, damaa gën a liccin foofu wër Yàlla bu jàppee day tar.
Waaw, di nuyu teq de tamit de passage, amoon na combat waroon bëree 24 décembre, mais dafa yàqu quoi. Bas Ndiaye, waaw, yow jaamu ci yow. Assane Ndiaye, waaw, keroog li gën a indi li sax yow xam nga nu mu demee. Tey may ñu woon ñu sant gërëm à cause de booy bi ngaaka la, te loolu metti na ma tam, te li ma mettee noonu ci bijour lamb bi laa koy fay de. Nee naa ko keroog mbër bu mag laa, mbër bu ndaw nga, ne ko bëri naa 11 combat, mu ne ma 3 combat la bëre. Waaw, yaa may dégg, ñu discuter noonu, dégg na li ma ko dee ci suuf, te li ma ko dee du ma ci war. Man doomu Xalpulaar laa, Xalpulaar ñaamataa gàcce, Xalpulaar suusataa gàcce. Barke Seydina, amuñu caaxaan. Te bandi du mat 100 kilos, moo la ko encore une fois nga gëm loolu. Bandi du mat 100 kilos. Góor Yàlla bu say nelaw bëree rek nga jël yaramu jigéen nekk pata, waaw, sa sang mën na teg ak yooyu. Mais feeg bu yaa ngi dund si kaa doole, si kaa dër, si gi dër muy ñëw, ah, di booy bi benn mbasu la, xam nga mbasu gere, benn mbasu la mu ñëw fekk si ma def ko li ma koy def. Iya.
Bërëb bi benn daanu la rek.
Booy bi mooy loolu.
Wallaay talaay jooyuñ ko sax.
Te laamu ji laamu tout tànk yi la rek sax, booy yi la wër nii, ay ñoom booy get mi, xam nga, waaw, ay ñoom Yaxya Moustapha, booy nii dañ maa sas, barki Seydina Mamad, ay ñoom Cumbu, booy bi doomu Casamance la, ay ñoom Fallou Saret, xam la ak laamu jee nu mu demee, may jël sama équipement chaque jour di leen romb nii, ñu toog magasin di ma xool, loolu dafa daw yaram quoi. Tey même bu ma doon def waay 10 sax damay def lu ko raw, barki Seexu Tijaan, billaay wallaay. Mudu lamb ji dafa maa jaral quoi, munu ma wax, sama xol tooy na sax benn instant, xam nga rek mooy loolu quoi, xam nga rek, waaw. Mënoo muy metti sax boo jógee, xam nga, góor yi jóg, góor yi jóg ànd ak yow, xam nga. Tey dëkkuma fi, amaana daa am loo dund ak ñoom quoi, ma jaar fi benn quelque temps, ban parcelle laa juddoo, inde siis fa laa yoroo, fa laa màggee, xam nga. Maa ngi tuub baax, maa ngi tuub tuubaat bu baax a baax, di jégal suñu borom, waaw, di nanguwaat ndogal suñu borom, di xam ne tey amaana ñun benn nooy bi ñuy nooy sax wala benn pas bu ñuy dox, am na ñoo xam ne bëgg nañ ko, amuñu ko. Tey suñu borom jagleel nañ ko quoi. Te sama yaay mooy faral di wax chaque jour naam borom karaw bu ñun ñaaxul dara. Ak suma yaay tamit waxi dégg na laaj muy yaayu Pambay mii di bébé teex man day sara dumbuya faa koli bàyyi ma benn yoon, parce que Seydina yaa ngi koy dégg léegi lu mu lay expliqué mooy la lan day dama dem taale añ, day xëy fajar dem teg ndékkeem jaay, bu wàccee taal añ. Des fois damay añ rek 5 heures jóge fi dem contact, te bu ma demee amuma bàyyi, amuma triché. Di nuyu Oninga de passage, di nuyu sunu waa écurie yëpp, xam nga, ay Ibou Ndiaye ñi may contactal, ay ñoom zëm, di ñaanal Talla Gaynde, xam nga, Ak suñu boy fa nekk di encouragé Boka ci combat mi mu jógee barki démb. Xam nga, di encouragé, di félicité Boka, di encouragé Piment. Comprendre nga? Man góor du ma yeb. Boo gisee tey jii maanaam mu demee nii, ama daa am nu mu demee quoi, mais sama morom daanu ma ci làmb. Caatu Bawol bi ma koy daan moo ma sut, te daan naa ko di jàpp ma ngembam. Comprendre nga? Zarko ci tàngam laa jàngee bëri. Amaana des fois Zarko damay wax ak yow benn tamit nga dégg parcelle nga jaar, mais avant Rock Énergie doo dooraan nga njëkk a nekk. Man dama daan contact ak yow ba nu ma waree bëri sarax laay Zarko. Combat boobu bi laa yóbbee forom sama gaale, Zarko mu may dégg. Zarko moo ne ko: yow booy bi nga jël sax xam nga ko, lii la wax rax ji. Mu ne ko kii maa ko bu doole, mu ne ko téq miire muy man ay alizé ay ponkal mu ne ci kër ba dañuy sonal ay mbës ak ñëpp dafa sob. Booy bi bàyyi ba spécial bi jàll jour Modou damaa dem ci lamb, man lamb bu ne bëre naa ko, damaa dem gaare ma doo tuus. Booy déranger ne fa indi fay problème yoo xam ne doo xam booy grand fii ci biir géew bi laa tuusee, defar sama cumukaay ba mu mool seere sama ngem temps may tax ngem bu rouge bi boobu laa duggee ba ren. Xam la booy bi mujjee yàq lamb ji. Zarko di ko nuyu bu baax suma grand Ajuma Diallo bi muy daan kii, comment dirais, guy gi mbapat terrain gaal gi, non Ibamar du moins Ibamar jour boobu maag Biram ñoo ànd, Biram Diouf, di nuyu Biram bu baax Boursine de passage. Biram moo yóbbu licence Zarko ci taawul bi mu daan guy gi. Xam la moom moo ma yar Zos Garga. Xam nga Modou Anta tam di ko nuyu de passage bu baax ak raxam lay goote. Man dund naa Thiès, sama turandoo fa la nekk. Man teexu bu aduna bi laa, barke Seydina Muhammad, teexu bu aduna bi laa. Mais Géejawaay dañoo gore quoi, barke Seydina. Parcelle laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa yaroo, li ma lépp parcelle la. Xam nga Grand Yoff waa koñu Badiane Maysa maa ngi koy béggee bu baax a baax, ñoom dafa grand dafa di ko waa di ko jaare famille bi yëpp, yàlla suuf woyof ci kaw moom it. Xam la jaar asrem Grand Yoff, Cité Kër Xaadim, Fatou Gueye ñu dëkkoon benn aleya. Man dama tourné, damaa nekk ndaw teel tourné. Man Sédhiou laa taxee soxna, taxew ma sax ay fii wala fee wala nangam nangam biir town fii nii. Xam la mais moo tax sax may lépp destin lu yàlla dund sa destin rek moom ngay dund. Mais Guédiawaye dañoo gore fii, la mesure booy yi nga gis yi, la mesure partie ci booy yi fi yëpp maa leen yar. Suma sàllu moo newoon ci ginnaaw fii nii, ñu fi daan ñëw di fréquenté, booy bi gënoon nekk tout tànk barke Seydina Muhammad ak yeneen booy yeneen fi nekk. Moo tax tey jàmm rek moo jara ñaan quoi, ak gudd fan ci la lépp xaj. Jooy ma ngir que békaay bu ma jëm bu dee ndam am naa ndam, savouré naa victoire, xam naa lu victoire di saf, xam naa lu défaite di saf. Xam la mais góor yàlla yi li ñu ma sas la quoi, ay fàllu yi nii, xam nga ay tafa pambaay su ma rax. Billaay damay jóg fajar bàyyi ko muy dallu, ma jóg dem entraînement ñëwaat. Su may demaan ngoon gi la même chose, xaaju guddi dañuy toog di waxtaan ma ak moom ci combat bi. Mbër waa magasin nee nañ lu gars yi wax rek bu ñëwee dama koy wax man, loolu moo ma kiiloo quoi. Te gars yi booba léegi xaddiwuñu bàyyiwuñu man, loolu moo ma jooyloo. Wallahi azim noonu la demee. Yàlla baax na, xaaral ma woote ñuy jàpp ci combat bi. Xam nga waaw, di la mosow tamit ci dérangement bi nga def, yomb la nga nekk sa liggéey. Xam nga heure bi gis nga mooy loolu, ñooy de seen gaala yi di añ, ñi nekk seen leneen. Xam nga nga bàyyi sa temps yëpp ñëw, maa lay masow tamit. Xam nga di la jégalu ba di la encouragé tam, di la ñaanal. Doomu aadama boo ko ñaanal, doo ko ñaanal maanaam ne ko yàlla nga am télé te bëggul télé wala leneen, da nga koy ñaanal li mu bëgg. Yaa xam li nga bëgg, yaa ngi suñu borom defal ci barki Seydina Muhammad, ci barki Mawlana Cheikh Ibrahim. Waaw.
Na la jàmm xoj jàmm.
Suma soxna moom may woo, après dinaa ko jël. Yaa ngi comprendre? Waaw, di nuyu sama muxadam Cheikh Moustapha Biteye, xaar yàlla, borom xaar yàlla, moom moo ma tarbiya depuis ma am 17 ans laa tarbiya. Xam nga kon bi may tarbiya xale laa. Cheikh Moustapha Biteye xaar yàlla di muxadam ci Baba Lamine, si jamono boobu Baba joxeetul. Di nuyu imam Gueye, imam Gueye Cambérène 2. Waaw, Baye Mbaye Gueye, saa bu xëyee damay transféré audio yoo xam ne mooy xutba yi mi def fajar beeg jàng alxuraan beeg yooyu. Xam la noonu la fa demee. Waaw, ma fa jógee di nuyu grand Libaas agence Cambérène 2, di ko woo ci combat bi. Grand Góor agence Case ba, di ko woo ci combat bi. Ousmane Ndiaye Giri, Michel Sène, Garga Mbossé, Camara Yile suma ancien coach, digoon na ma ay kaar. Camara, combat bi ñëw na pare, dimanche ñëw bu del see la, comprendre nga? Waaw, père Góor, père Moudou Bey, maa ngi koy woo ci combat bi, di ci woo Bébé Lor, Bisa, Mam Cheikh, xam nga Baye Ibrahima Seydi. Waaw, Mansour Ba maa ngi koy woo ci combat bi, di ci woo Papa Sow, di ci woo Modou Lo, di ci woo Go Faye, di ci woo Demba Boulangerie. Waaw, Modou Serigne Ndeye Diop maa ngi koy woo ci combat bi. Père Madiagne Lay maa ngi koy woo ci combat bi. Ibrahima Diop Kajoor production maa ngi koy woo ci combat bi, comprendre nga? Waaw, di ci woo Khadim Gadiaga, di ci woo Ousmane Ndiaye Noreyni, di ci woo Ousmane Goudia américain bi maa ngi koy woo.
Waaw, di ci woo petit, waaw, petit ama borom diaspora bi. Di ci woo Alaaji Ndaw sama goro. Waaw, di ci woo Abu Top, mon ami d'enfance, maa ngi koy woo ci combat bi. Juma Ndiaye maa ngi koy woo ci combat bi. Maam Laay sama doom bàjjen, xam nga. Waaw, bam Yambadou Sarr numéro 2 maa ngi koy woo ci combat bi, Teq 2. Waaw, Baye Aliou Gueye ak Ban Pam Boy maa ngi koy woo ci combat bi. Di ci woo Samba Cibalo borom ay la laaw, sama taalibe Cheikh Omar Foutiyou Tall bi. Samba maa ngi lay woo ci combat, borom ay la laaw ak waa Alwaar, waa Waawunde, maa ngi woo Fuuta. Waaw, di ci woo Nderi Gujaa bi, di ci woo Dior Mbaye sama doom bàjjen, sama bàjjen amital maa ngi koy woo ci combat. Ma maa Ndeye Sata Dumbuya Fakoli. Waaw, moom chaque jour comme dab añ yeeg yëpp moo ko géré, mooy yaayu, waaw, téq bu ndaw bi. Noonu la demee. Waaw, Samba Cibalo. Waaw, Samba Cibalo borom ay la laaw, tudd naa ko sànq. Noonu la demee. Waaw, di woo waa Géejawaay arrêt Double Less bi, xam nga, waa Aleya sareet yeeg, xam nga. Waaw, mafia, waaw, mafia borom sika doole sika dër bi yëpp rek menacé fobeere bi saale waale yàlla waale. Waaw, champion moo ko doxo dafa tardé quoi. Moom bu ñëwoon mooy def émission bi quoi. Moom mooy doomu bébé Téq. Waaw, moom daa xëy quoi, liggéey mu ci moto yi. Barke seen naa dégg nga la ay Moussa ay nii damay toog jóge entraînement ñëw jënd cere ak meew am sa mburoog bër gi yëpp ne ma mbër mburoog bër nañ ko teg ne bi cere ak meew la. Xam la kon xam nga combat cere ak meew ak combat mburoog bër bokkul. Yaa ngi dégg? Waaw, yaa ma gën a xam. Waaw, mburoog bër suñu suwaa la, mais cere ak meew mooy daan ak lépp. Waaw, di woo waa Touba, di woo waa Fass Boye, di woo waa Kaolack, Medina Baye ak Sam bi may nekk bi may dal. Waaw, di woo ak lu baytu rasul bi yëpp ci combat bi. Di woo ñëpp daal ku luxum li Baye Laay li Maamu Laay Yoof bu Kunta Ndiassane Cheikh Saad Bouh Nimzat, xam nga sama maam Cheikh Omar Foutiyou, yàlla na ma yàlla wallu ci barkeem, ci barke Seydina Muhammad. Pas ci combat bi, ci lamb, ci lamb quoi, parce que ñaan da lay topp. Waaw, naan ñaan bu nangoo sonal borom. Tey doomu aadama dañ lay ñaanal yàlla nga am ndam, yàlla nga am ndam, ngay ne muy ñaax fekk ne sa combat bi nga war a bi la war a déclenché yow mu ngi ci biir combat yi. Ñun ay enrif lañ ko wax, xam nañu yàlla moo tax lu ñëw dañ koy nangu. Yàlla def na jalal, def jamaal, def laxalu, def aaxiru, def zaahiru, def baatinu. Waaw, noonu la demee. Wasalaam, di kontaan ci ñëpp. Waaw, di bég ci ñëpp. Waaw, lu ma fi wax mu rafet, jàppal ni sunu borom la. Lu ma fi wax ci lu matadi, jàppal ni ci man la quoi. Maa ngi jéggalu aduna, di nuyu aduna, di nuyu sama fans club Teex jël daan bi. Waaw, di nuyu waa xew-xew lamb ji yëpp, di ziar ñëpp. Di nuyu suma mama Fat Ba depuis Tivaouane Peulh, suma maam Ndiak, maam Njugo soldat caabi gayaar. Déggool ma, man samay maam laa wax, ay guerrier lañu woon. Tivaouane Peulh samay maam ñoo ko sanc. Ay caabi gayaar, Njugo soldat, ñooñu ay militaire lañu woon, dañoo xeex ba tas. Moo tax sama wàllu yaay, man su ma nekkul mbër damay tooñ, damay dem lamb sax ne man tey du ma bëri, damay mbabat. Billaay, lu may xewloo du ma xam. Yàlla baax na. Mais bii nag combat xeex la, booy sambal sa tànk, dëggal sa bopp. Maag Petit Niang la, du maag yow. Wax naa ko BM keroog, 2 ans danañu wax sama combat maag BM, te BM moo war a bëreeg Petit Niang. Te nee naa la mbër mu mag laa, maa la expérience si biir géew, te bandi géew laa. Bàyyi loolu xel bu baax a baax a baax a baax, booy.
Nga dal baaxul de, si ëkk nga dal.
Waaw, yàlla baax na. Mudu di la ñaanal jàmm ak waa jël bi yëpp, di ziar waa jël bi, di leen ñaanal suñu borom may leen, waaw, télévision États-Unis magum Sénégal. Wasalaama, di bëgg ñëpp.